Ñu souhaité donte nag dañuy gumba toxlu, comme nee nañ le pouvoir rend fou, le pouvoir absolu rend absolument fou. Yaakaar na ne dinañ ci am ay jàngat. Ñi fi doon xëccoo troisième mandat ñu bëri, gis nga ni ñu mujjee. Loolu nag, wax dëgg Yàlla, li waraf naan ku ndobin rey sa maam, boo gisee lu ñuul daw. Am nañ yaakaar ne que kii nekkoon fii, nga xam ne lépp lu mu doon posé comme action di ko wone ci yoonu troisième mandat, candidature la ñu jëmale, xëy na dina ci jëlee jàngat, ressaisir ne man kat ndaw laa, waruma fee bàyyi woyu bon, damaa war a terminer, génn par la grande porte, dem occuper de hautes fonctions sur le plan international. Su ma bëggee ñëwaat sax ma ñëwaat, ndax ndaw laa. Man yéene boobu ak conseil boobu laay jox Macky Sall ak ñi ko wër, surtout nag ñi ko wër, ñi nga xamante ne ni ñoo koy pousser ci troisième mandat, particulièrement les transhumants, nga xam ne ñoom ñoo dugaloon Ablaye Wade ci troisième mandat, nga xam ne ñoom ñoo doon xeex bu seen pexe sotti woon Macky du mës a falu. Ñooñu tey ñoo fi ñëw di ko dugalaat ci xelam ci loolu, di ko ci jàppale, di dem ci plateau yi di ko défendre. Mais en réalité, ñii nga xam ne ñoo yàgg APR et cetera, ñëpp dañoo ñeme wax seen dëgg, te kenn presque ñu bëri ci ñoom kenn d'accord ci troisième mandat bi. Mais wàllu yaan yi nga xam ne ñoom seen intérêt xëy na bi mooy dernière fois bu ñu mën a participer ci nguur, ñooñu ñoom buñ sañoon Macky du mën a mës a jeexal. Te buñ ko poussé nag ba mu forcer porte bi ba ndogal fekk ko ci, ñoom ñëpp fële la ñuy daw taxawee di xool keneen ku ñu àndal.
Mais moom, lu tax ngeen ko singali noonu? Mais moom nee na musul wax ne dafa bëgg troisième mandat.
Musu koo wax. Mais xam nga nit, wax ak jëf dañoo war di méngoo. Bu ñu waroo rek musiba am na. Waaye ci jëf moom, bëgguma troisième mandat, mais yaa ngi teg lu nekk pour que képp koo xam ne war na mën a nekk ton potentiel remplaçant ci pouvoir bi, nga ne da nga koy galgal, écarté. Ñi bokk ci sa biir parti sax, ñi doon wax ne dañoo am ay ambition pour remplacer la, nga dagg seen bopp ñoom ñëpp, mi Amadou Ba, mi Aly Ngouille, mi Makhtar Cissé, et cetera. Lan lay nirool? Xàll yoon premier ministre, nga xalaat ne sax dauphin lay doon, nga dindi ko, poste premier ministre amatul, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Lan lañ mën a gis? Ñu laaj la ne la leeral la jëf yi, nga ne du ma ci yëy, du ma ci yàbbi, nii wii nii non. Ñu ne la képp ku ñu invité ci télé bi, soo waxee ne Macky amul troisième mandat, ca lande ca suba ga, ca ëllëg sa, ñu wàcce la, dàq la ci sa poste. Mën nañ ci résister ñu bëri, mi Sori Kaba, mi Moussa Diop, mi Moustapha Diakhaté, et cetera. Képp koo xam ne ci la bokk, bu taxawee ne Macky war na mën a def troisième mandat, ñu bàyyi ko mu continuer di gundaandaat. Luñ ci mën a jàpp leneen lu dul kii kët ñetteelu mandat boobu moo nekk ci xelam.
Mais.